Yi kon ñoo ko gisandoo, seeni leader a ngi nii taxaw. Après appel bi ñu leen def, relancer la collecte de fonds de Yewwi Askan Wi. Lii mooy Yewwi Askan Wi di représenter ñeneen ñi waroon ñëw te ñëwuñu, ndax ñu ngi aussi sur le terrain pour liggéeyal askan wi. Encore une fois, ñu ngi leen di gërëm ci li ngeen jot a def. Ay milliers commencé nañu di ko joxe. Ñu leen di fàttali rek ni tey journée de relance la. Mbir mi yemul tey rek. Gis nañu ni Sénégalais yu bare jóg nañu bëgg a yónnee seen xaalis. Dafa fekk bu ñu bëri joxandoo, yónneendoo, léeg-léeg système bi dina am bëgg mu am difficulté pour mu jàll. Waaye bu mu tax ngeen découragé, da ngeen di reprendre te suba, gannaaw suba, fii ak un mois dañuy continuer jusqu'au 2 janvier, dañuy continuer collecte bi pour mën a atteindre objectif yi nga xam ne moom la ñuy atteindre. Ñi nga xam ne mën nañu ko jaar ci Kopar Express bi, mooy bi gën a simple itam, parce que amul benn plafond. Yeneen numéro yëpp nag dañ koy suivre au quotidien, di ko génnee, di ko reverser ci koppar bi pour que ngeen di mën a am marge. Mais bu leen ci décourager benn yoon. Loolu vraiment ñu ngi leen ciy ñaax. Ku yónnee mu am jafe-jafe, essayel beneen système bi ci beneen numéro, wala Wave wala Orange. Boo amee jafe-jafe, nga reprendre sax le lendemain. Na leen ko jaral comme ni mu ko jaralee seeni leader pour que ñu atteindre suñu ay objectifs. Li ñu war a def lépp ci suñu wàll, dinañ ci taxaw sécuriser ko ba nga xam ni képp ku ci yónnee sa 500 francs wala 1 million wala, comme ni ko Ousmane waxee léegi, milliard. Am na fi ay parti yoo xam ne ak yoo xam ne mën nañu si dimbali ci loolu ak Sénégalais boo xam ne am nga ko, ñu assurer leen, jox leen garantie que xaalis bi dinañ ko yóbbu fi mu war a dem, maanaam ñu delloowaat Sénégalais yi espoir ak espérance, ñu gagné collectivité locale yépp ci bu ñu yeggee ci le 23 janvier. Mu nekk nag l'amorce pour ñu dox jëm ci élection législative ak, comme ni ñu leen ko promettre, un changement radical de ce pays à la prochaine élection présidentielle. Donc Yewwi Askan Wi, ci turu commission finance, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax. May jox rek doyen Khalifa Sall mu tëj waxtaan wi, gërëm leen, sant leen, joxaat leen rendez-vous la prochaine fois. Yii dinañ ci def lu baree bare fii ak ñu yegg ci un mois yi nga xam ni ci la durée wu collecte bi di nekk. Merci.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Ci turu conférence des leaders, ñu ngi lay féliciter, féliciter la bu baax ci initiative bi, féliciter la ci ni ngeen ko doxale. Rafet na, jekk na, mais surtout jub na te leer na. Boole ci félicitation yooyu Déthié, parce que Déthié, lépp li nga xam ni moom la ñu nar a jëfee, li ngeen ñu fas yéene dooleele, Déthié moo koy doxal, moo ko yor. Ñu doon ñu jub, ñu wóor, ñu dëggu. Donc ma di leen féliciter bu baax ci turu conférence des leaders, di gërëm, di sant nag techniciens yépp, muy ñaari présentateurs yi, muy techniciens yi ci ginnaaw nga xam ni pour que lii mën ne ak ni mu jekke, ni mu taaroo, ñoom la. Merci à vous tous pour cet excellent travail. Vraiment ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax nag ci turu leader yi, je crois que ku nekk ci ñoom expliquer na leen li nga xam ne mooy suñu yaakaar ak li ñuy xaar ci yéen. Mais ku nekk ci yéen wax na leen aussi li nga xam ne ñun moom la ñuy xaar ci ñun, parce que looloo am solo. Yewwi Askan Wi day jëriñ askan wi, mais du ko jëriñoo. Yewwi Askan Wi dafa bëgg askan wi jëlal boppam destinéem en main. Lii ngeen xam ne moom ngeen di def, muy 100 ak lépp lu seen xol ak seen man-man def, dañu bëgg ngeen impliqué wu, bokk fekke, mais surtout ëllëg si biir, comme ni ma ko waxee sànq, ngeen mën a laaj ay compte. Laaj ay compte rek du nga fal nit ki naan ko lan nga liggéey, noo def. Non, non, non. Li ngeen ci def bii pas muy plus di innovation majeure bu Yewwi Askan Wi, mooy ñu wax leen ngeen ñëw bokk ci seen poos ak seen doole ak seen yéene ak seen mën-mën. Dafa leen jox nag droit wu ak obligation wu ngeen di ga xaalis bi nga xam ne moom lañ ci def, fan la aw. Redevabilité boobu nga xam ne ñun moom la ñu engagé wu, dina leer. Dërëm bu fi dugg, di ngeen xam fan la jóge, nan fan la dugg ak lan la jëriñ. Kooku c'est un engagement que ñun ñëpp ñu jël. May wax rek Sénégalais yi fi nekk ak yi ci bitim réew, ku ci nekk xam leen ni Yewwi Askan Wi, askan wee ko soxal, askan wee ko ñoral, réew mee ko tax a jóg, lu ko jëmal kanam moo ko amal solo. Et que lépp lu ngeen ci def, seen bopp ngeen ko defal, du pour ñun. Naam, dana tax ñu mën leen di waxal, parce que nous ne sommes que des porte-parole, mais ñiy jëriñu Ak li ñuy jëriñu ci yéen lay jóge, ci yéen lay dem. Moo tax ñu di leen gërëm, di leen sant, di félicité waat ñëpp ñi nga xam ni seetaan nañu, ñi ci diaspora bi, ñi ci kër yi, ñi ci liggéeyukaay yi, ñi ci terrain de sport bi. Képp koo xam ne li ñuy def tey ñor na la, soxal na la, ba nga seetaan ñu rek doy na déjà. Soo jëlee ci sa mën-mën nga jox ñu, ñu gën ko rafetlu. Bon nag ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, di féliciter nag leader yi. Je crois que seen wax yi leer na, li ñu wax dëggu na, jub na, et incha Allah lépp luñ ci def day leer. Seen téeméer mooy seen doole, mooy seen kàddu, mooy li jëriñ askan wi ëllëg. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.